Day tàmbalee wax nag ngëneeli julli yi. Ba mu ci njëkk a wax mooy booy wax allahu akbar bi nga xam ne moo njëkk ci julli gi, nga yëkkati sa yaari loxo ba mu tolloog say mbagg mbaa mu nekk diggante mbagg yeeg nopp yi. Boo yëkkatee loxo yi noonu, cati baaraami loxo yi mën naa féeteeg asamaan, maanaam jëm asamaan. Loolu neexee itam nga mel ne ku xaw a sëgal baaraam yi, nga defee biir tënk yi jëm suuf, kaw tënk yi féeteeg asamaan. Yëkkati loxo yi noonu booy kàbbar kàbbaru armal bi lu ñu sopp la. Soo kàbbaroon rek te yëkkatiwoo loxo yi itam dara nekku ca. Boo rukkoo ba siggi te julli yow dong, gannaaw boo waxee samihallahu liman hamida muy sunna, sopp nañ nga wax allahumma rabbana walakal hamdu muy ngëneel. Bu ñu xësee ànd di julli nag, kay jiite moom mooy wax samihallahu liman hamida muy sunna, maamoom ma muy kañuy jiite di wax allahumma rabbana walakal hamdu muy ngëneel. Wax nag allahumma rabbana walakal hamdu moo gën a mat. Su waxee nag rabbana walakal hamdu kese it mu baax. Gannaaw bu faatiha ji jeexee teg ci amiin day ngëneel ci julli. Waaye nag bu dee ci yoonu Maalik day am teqale. Kenn képp kuy julli moom bu jàngee faatiha ji ba mu jeex, moo xam day yelu moo xam day biral, sopp nañu mu wax amiin. Ilimaan ji nga xam ne mooy jiite nag bu dee yelu di wax ca suuf daañu sopp mu wax amiin. Waaye bu dee biral di wax ca kaw moom dañoo sopp mu bàyyi rek ña muy jiite wax amiin te moom ci boppam mu bañ a wax amiin. Da ngay dégg nag kuy jiite di boroom xam-xam ba noppi wax amiin ca kaw, waaye loola day seenu yoon. Bu dee yoonu Maalik daal moom kay jiite bu dee biral du wax amiin, taamuwuñ ko, bu dee yelu nag la koy wax. Mu des nag maamoom ki nga xam ne am na ilimaan di koy jiite, moom su déggee ilimaanam jàng faatiha ba faatiha ja mat, mu wóor ko ne faatiha ji mat na, daañu sopp mu wax amiin. Waaye nag bu mu ko tolloole, bu fekkee déggut njàngum ilimaan, bu mu jéem a tollool rek ne ilimaan war naa toll ci jeexal faatiha daal di wax amiin. Ba tey nag bu dee ci yoonu Maalik moom ku mën di wax amiin dañoo sopp mu wax ko ci suuf te bañ koo yëkkati. Bari na ñoo xam ne ñoo sopp yëkkati ga wax ko ci kaw, waaye bu dee ci yoonu Maalik moom dañu sopp ku mën di wax amiin rek mu wax ko ci suuf. Doon nañ ko wax ci gannaaw. Bokk na ci ngëneeli julli bu sa ilimaan dee wax ca suuf di yelu, yow itam ngay wax ca suuf di yelu, ndax sam xel bañu nekk ci leneen. Waaye boo ne pat itam dara nekku ca. Boo dee rukkoo sopp nañu nga sabbaal, nit nga wax subhaana rabbiyal azimi wa bihamdi, mbaa neneen noo sabbaale. Boo dee sujjóot it sopp nañu nga sabbaal te boole ci ñaan boole ca. Rukkoo moom dañuy sib ku ca ñaan, waaye nag sujjóot moom mën naa boole sabbaal ak ñaan, niki subhaana rabbiyal a'la dolli ci allahumma ighfir li wala leneen loo ci dolli ci xeeti ñaan yi. Dañu ne jaam bi bu sëggee di sujjóot la gën a jege boroomam, kon nag foofu taamu nañu fa lool ñaan. Hadis ba dane ama rukuu fa xazimu fihi rabba Wa amma sujuudu fajtahidu fiihi bidduhaa'i fa qaminun, xamin aj yeyoo, maanaam mel ni fa qaminun an yustajaaba lakum. Boo julli suba mbaa tisbaar te mu yow dong mbaa nga ànd ak ñoo xam ne takk nga leen ñu bëgg julli bu yàgg, nga xam ne amuñuy ngànt te sawar nañ ci taxawaay bu yàgg, kon daañu sopp boo julli suba mbaa tisbaar boo jàngee faatiha nga teg ci benn ci li ñu tuddee tiwaalul mufassal, mooy guddi mufassal yi bu dee ci yoonu Malik mooy benn ci saar yi tàmbalee ci alxujuraat ba ci xabasa, maanaam ba ci wannaasihaat daal. Moo xam suba la moo xam tisbaar la, sopp nañ nga jàng ci benn saar ci diggante boobu. Bu dee ci gee ñu taamu nga jàng ci saar yi digg doomu, te bu dee ci ñoom dañuy wax ne moo tàmbalee suuratu xabasa ba ci suuratu duha. Bu dee nag takkusaan mbaa timis ñu sopp nga jàng ci saar yu gàtt yi. Saar yu gàtt yi bu dee ci ñoom moo tàmbalee ci suuratu duha ba ci suuratu naasi, nga xam ne suuratu layli danga koy boole muy ba ci xabasa muy la digg doomu. Ya gàtt nag nga boole ci ab duha mooy ca nga koy tàmbalee ba ci suuratu naasi. Ndegam nag nit ñi dañoo wuute, am nay mag, am ay gone, am ñu tawat, am ñu wér, am ñu bari soxla, am ñu néew ay soxla. Soo dee jiite da ngay sàmmoonteeg loolu. Julli rekk julli goo xam ne gu digg doomu la ci njàng maag, ca rukkoo yaag, ca sujjóot yaag, ba ci taaye ja. Hadis ba dane ida amma ahadukum falyuxaffif fa inna fi nnaasi alkabira walmarida wa dal xaaja. Almasariyu day wax ne bu ilimaan ji yàggalee julli ga ba mu ëpp, te yow nag nga amee aw metit woo xam ne mënoo koo wéyaale, wala nga ragal ñu fab sa alal mbaalu ko nuru, yow mën nga àggale rek sa jullig bopp te daal di sëlmal dem. Bokk na ci ngëneeli julli yi rakka bu jëkk bi gën a yàgg rakkab ñaareel ba. Bu dee ci farata ne bu doon ci naafile sax moom ba nga demee ba ci rakkab ñaareel nga dolli ko cawarteeg gën a xemmem tuyaaba, mën ngaa gën a yàggal rakkab ñaareel ba. Waaye bu dee farata moom sopp nañu rek rakk bu jëkk bi di gën a yàgg rakkab ñaareel ba. Doonte sax ci njàng mi moom gënu caa yàgg ci jamono ji rek moom sopp nañ mu gën a yàgg jamono. Dañoo bëgg wax bi an takuna atwala minha fi zamani la fil qiraati. Ba tey sopp nañu jataay ba nga xam ne ca nga nar a sëlmale mu gën a yàgg jataay ba koy jiitu wala jataay ya koy jiitu, ndax julli mën naa amee ay taaye taaya ba ca mujj rek nga xam doo boowaat ca ngay sëlmale. Dañoo taamu mu gën a yàgg jataay ya koy jiitu, te loolu mooy gannaaw taaye ja sunna la nga julli ci yonante bi ñaan teg ca door a sëlmal. Te nag jataay ya ko jiitu moom dañoo bëgg rek nga yem ci fa taaye yem, bañ caa julliwaale ci yonante bi, bañ faa ñaan. Sopp nañu ponk booy def rek nga boole jëf ga ak wax ga allahu akbar, nga xam ne booy sëgg ak booy siggi Yépp rek da ngay boole sëgg ga ak sigi ga ak waxaale nag allahu akbar. Dañuy bëgg itam allahu akbar ji nga yeexal waxiin ma ba nga xamee ne bu sakkaat di daanu ci allahu akbar ji fekk nga àgg ci fa nga jëmoon. Ne bu dee da ngay rukkoo booy sëgg tàmbalee waxaale allahu akbar te yeexal waxin wa ba da nga àgg ci wóom ya door a àggale allahu akbar ji. Booy siggi it noonu, booy sëgg di sujjóot noonu, boo siggee ci sujjóot noonu. Taamuñu ngay rukkoo dem ba jàpp ci wóom ya door a wax allahu akbar, mbaa dem ba bëgg a àgg ci wóom ya, wala ngay siggi bàyyi ba siggi ba noppi door a wax allahu akbar, mbaa nga dem ba siggi doo bëgg a jeex nga door a wax allahu akbar. Moom daal benn rek lañ ciy génne boo xam ne moom bëgguñu nga tàmbali jëf ja daldi tàmbali wax xaat allahu akbar. Loolu mooy soo amee ñaari rakka jóg jëm ci rakkab ñetteel, foofu moom dañoo taamu nga bàyyi ba jóg ba taxaw jonn door a wax allahu akbar, waaye taamuñu nga tàmbali jóg rek daldi wax allahu akbar. Nga xam ne bu amee ku lay jiite bu tàmbalee jóg jëm ci rakkab ñetteel danga koy seetaan rek yow bañ a tàmbalee gën a jóg. Su jógee nag ba taxaw jonn ba nga dégg mu wax allahu akbar, yow itam nga door a tàmbali sab jóg, te bul yàkkamti, ngay bàyyi ba taxaw jonn yow itam door a wax allahu akbar. Loolu lépp nag ngëneel la, boo ko defutoo nit du tax julli ga yàqu mbaa dara du ci sikk. Xunóot bu dee ci yoonu Maalik lu ñu sopp la, te it ci julli suba rek lañ ko soppe, te it dañoo sopp ñu yollu ko bañ koo wax ci kaw, te defe ko ci rakkab ñaareel ba ci julli suba ga gannaaw ba ñu jàngee Faatiha ak saar ba noppi laata ñuy rukkoo, foofu lañ ko gën a taamoo. Su rukkoo woon ba siggi nag dooru xunóot it du ko tee baax. Ñi sopp it nga defee ko baat yi nga xam ne moom lañu nettali mu tàmbalee ci allahumma inna nasta'inuka ba fa mu yem, te bañ koo defee yeneen baat yu bokk te yooyu.